مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. يقول لي ما لا يكون لبسر مولد أفضل البراء من بسر.
Ñu fàttali bis bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ni ko digal muy màggal gi. Gàmm njëriñ fi bopp moo xam ne da ko daa jëf dunu ko digal. Ñoo ngi koy fàttali bañ ci àggee jàmm ak yëpp fan la dundal ko. Ñu ci yéene màggal Yonent bi sax. Moo ko day sant nag koo xam ne ci mën koo def fa nga dëkk nga def ko fa. Su ko defa bopp ko mën wut ñu koy def nga fekkee ni fa nga koy defee te ànd ko ak ñoom ñu mën a doon. Waaye bisu gàmm nga yemale ko guddi ga ko jëkkoon ak ga ca topp, loolu dara jël ko ci jullit. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag, ko sant di ci dolli di ko ñaan ci li muy digal, di ko laaj ci xéwalam yi ak yërmande yi ak ngëneelam yi. Bismillaahi min fadlihi wa taxawun fadlillah. Ñu ngi jéggalu nag bu baax a baax, ñaan Yàlla jéggal nu. Boo fa xam ne sanc nañ fa kër Sëñ Tuubaa, maa ngi leen digal nañ fa gàmm, maa ngi leen digal nañ fa jàng 28 kaamil. Dinañ ko fu kër Sëñ Tuubaa am rek, boo xam ne defal nañ ko ngir moom, fu ñuy digal naa leen gàmm fa rek kon fu ñeneen taalibe bi ñu ko mun kër googu tey, waaye fu ay jullit di gàmm rek, ñu dem ba ko moom te la nga mën nga def ko ci. Kaamil yi laa leen di fàttali 28 ci kër Sëñ Tuubaa yi. Ginnaaw loolu itam fàttali ko Yàlla sunu Borom. Laa takuunu kallaziina nusiru llaaha fa ansaahum anfusahum. Loolu bu mu dal. Fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loolu. Fàttali ko jot na fi mu toll. Waxtu woo sa ñaan ak sa sàkki sarax te ñu maase ci tuub. Yàlla wa maa taqaddamna. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن عذاب النار وشر المسيح. والسلام عليكم. والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. ملكت مولد النبي من أسسي كتابتي وقاد لي من جمسسي. يقود لي ما لا يكون لبسر مولد أفضل البراء من بسر.